Ci léegi waaye noonu leen tàmm rek mooy ku man dara beru, ku man dara rek daal di beru. Bu ko defee loolu ak tàggale lay jur, te loolu moo feeñ ci suñ biir kër yi. Même biir kër yi fi mu doon ni àndunu, dañuy daje ni di waxtaan di ree, waaye ànduñu. Da ngay dem ci kër fekk fa famille boo xamante ni ñeent nga fa wala juróom ñoo bokk ndey ak baay, waaye loi ba ci biir kër ga mooy ku sa jabar aaye yaa koy jox dépasse. Loolu ak tàggali ko mënu koo weesu, te doole yo tolloowul. Faaw am koo xamante ne ni jabaram moom la ab ceebam di gën a doy, moom lay gën a neex, moom la ko ne tagg, moom la jeeg jay tagg. Yow mi nga xamee ne ni 400 nga mën a am nag, dépasse 400 bokkut ak bu 1000. Saa yoo tëddee guddi doo nelaw, ndax sa jabar day defe da nga amul jom, ci xas la lay dëkk. Fa ngay mujje mooy tuxu, ñu naan jabarama ko jiital, fekk jabar jiitalu la, say bokk la taxawuwut, ñoo la jàppalewut. Dañuy àgg sax ci tabaski dañuy concurrence: bu ma indeem xar, kee indeem xar, kee indeem xar, man mi ci gën a néew lem xar gën ko cee tuutle, danaa bokk ci feet gi waaye du ma fireeku. Dañuy dem ba jigéen ñi buñ jëmee aw xew sax deetuñu ànd, ndax kee gani laa lay sol, kee basi yu mag yi di waxtaan di xoolal sa bopp. Étage boo fa gis, wet ga féetee ka néew doole peinture bu ñuul lañ ko peinture, waaye bu dee wet gi féeteeg tëli bi danañ ko karle, bu dee wetu suuf gi danañ ko peinture peinture bu rafet, waaye wet gi féeteeg borom baraag yi moom peinture bu ñuul lañ koy peinture. Boo waxee ñoom damay sécuriser tabax bi, booy sécuriser li féeteeg mbedd mi kenn dëkkewu ci ngay sécuriser, mais li nit dëkke moom deetu yàqu. Bu ko defee nag yooyu sa kër duñ fa jóg, bu guucir yi sotti ndox may wal ci sa kër, nawet bi doo am jàmm ndax siburu, duñ la fa seet, duñ la tawat, te boo kaasee ñu ni dafa iñaan, li ma am la ma iñaane, fekk li la Yàlla digal loolu nga deful, li nga am moom nga bokkul ak société bi. Lii rek mooy jafe-jafe yi nga xamante ni nii mooy am ci société bi, te buñ ko waxtaanewul ànd du am. Mën nañoo daje ci baas yi wax bañ xaaw nag, waaye buñ tàggali ko benn résultat du am. Noo ngi wàcce foofu sunu kàddu, noo ngi jéggalu bu baax a baax. Jubluwuñ ci nag dal ci kaw kenn, jubluwuñ ci itam nag wili pande, waaye day problème boo xam ne mi ngi ci biir te nanguwuñ koo waxtaane parce que dafa sensible. Koo wax mu naan damay bañ diw defe ni moom laay wax wala diw defe ni moom laay wax. Ku jàpp ni yow laay wax, defaraatal sa bopp te xam ne saw toogin baaxul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.